Ay ca Ndeya, léegi yaa ngi noonu, jëlal doxalal.
Voilà, merci beaucoup Didi. Kon Assane, xam naa dañuy xaar rek ba pare. Voilà, di daal di koy dooree ak Libération. Moom nag mu daal di dikk ci le chroniqueur écroué pour retrait illicite via Wave, les détails de l'affaire Adama Fall. Maanaam daal Libération li mu bëgg a wax rek mooy que Adama Fall mii li nekk ab chroniqueur, moom nag jamono ji yoon daf ko daal di teg loxo ndax dafa retrait, dafa génnee xaalis Wave ci anam goo xam ne rek maanaam anam gu jaaruwul yoon la. Détail yu nag mbir mi li moom Adama Fall nag ma ngay jéggalu, di ñaan rek yoon daal di koy jéggal et que pare na ngir daal di fay li nga xam ne moom mooy boobu de koppar. Yor Yor moom nag mu daal di dikk ci Forum Invest in Sénégal 2025, le PM Sonko trace une nouvelle voie économique sous le sceau de la gestion saine, rigoureuse et transparente. Yor Yor nag li mu bëgg a wax rek mooy que ci Forum Invest in Sénégal, Ousmane Sonko ma ngay àddu que ne daal tëral na ab yoon bu yees lu jëm rek ci mbirum koom-koom, daal di koy jaarale ci wàllum yorin goo xam ne yorin gu set la, gu sell la, waaye tamit gu leer naññ lu jëm rek suñu koom-koomu réew. Le Point moom nag dikk na ci effondrement d'un immeuble à Touba. Jean-Baptiste Tine promet des actions concrètes. Le Point la mu bëgg a xamle rek mooy que ginnaaw immeuble bi nga xam ne rek moo daan woon ca Touba Mbacké, moom Jean-Baptiste Tine nekk ministre de l'Intérieur, moom nag daal dina diggee ay actions yu dëgër këcc, maanaam daal yu leer nañ jëmale ko ci boobili mbir. Les Échos moom nag dikk na ci journée de dialogue et contre dialogue, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany ak ña nga xam ne rek ñoom la ci daal di àndal. Ñoom nag dañoo daal di jël suuf rek këpp ko ci cere ji ndax dañoo woote ab beneen dialogue ca wet ga. Looloo tax Les Échos daal di koy xaatime noonu le. Vox Populi daal di dikk ci ginnaaw rek ba ñu démarré démarrage en trombe du dialogue national, excusez-moi, des vérités sans fard pour un ndëpp politique. Vox Populi li mu bëgg a ñëw rek mooy ginnaaw ba ñu tàmbalee dialogue national bi nga xam ne rek le président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko daal di amal, ay gis nañ ne nag ay dëgg yu wér këng rek daal dina fay jukkee. Loolu sax moo tax ñu ne lii nag ab ndëpp politique la. Looloo waral Vox Populi daal di koy gisee noonu lee. Mu nekk daal li nga xam ni moom moo gën a fës Didi, mais nag dañ koy dooree ci Adama Adouche Fall. La nga xam ne def na ko, ab nit moo ko envoyé li nga xam ne rek juum envoyé ko 70 000 francs, di Mamadou Mouhamadou Touré, moom moo ko envoyé li nga xam moom mooy 70 000, dafa juum. Adama Fall nag yàkkamti li ki le 4 mai daal di koy retiré. Looloo waral sax moom victime bi dem porter ji plainte. Adama nag ma ngay ñaan njekk ngir ñu jéggal ko te pare na ngir daal di fay.
D'accord Ndeya, li nga di amati na solo, di ko masaw, di masaw képp kuy fameem, parce que lii dafa ruslu. Ku toll ni Adama Fall dañ lay toppee ñu ne 70 000, ana ngorom? Moom moomu ko, dañ ko envoyé. Li gënoon rafet, mënoon na jël numéro bi ki ko envoyé, woo ko ne ko ndax dangaa jum wala maa ko moom. C'est simple. Ndeya, alal boobu moomul ba fa foqale ak bëgge ak nekk ci xat-xatu àdduna bu mu la jaral yenn yi, parce que des fois man dama naan est-ce que Adama Fall nit la sax? Est-ce que mu ngi toog di xalaat? Parce que moom déjà bëriwut soppe na ma Yàlla baal, maa ngi moom a yem. Adama Fall bu génne la muy wax, bu waxee bu subaa nga ne cam. Loolu genre da ngay moytu Ndeya, nit da ngay ruslu yenn yi, da ngay jomm lu yenn li. Lu toll ni Adama Fall ñu koy toppee 70 000 francs dafa ñaaw. Mais aussi leçon la, mais aussi dafa nekk loo xam ne du buleet. Peut-être Adama Fall ba sa moo siiw, man mi def nañ ma ko. Des fois da ngay envoyé nit ki xaalis di ko du la sax faale, retiré na xaalis bi lekk ko, naan dañ dama foog dañ ma ko may, dama foog dañ ma ko, nga koy topp du mujj fenn. Au moins sax wan nañu yoon bi tey. Képp koo xam ne lekkate nga xaalisu jàmbur, na la leer na doo ci muccee noonu, parce que dafa yomb. Da ngay gis nit koo xam ne dafa liggéey ba dee Ndeya, jël xaalis war ko yónnee yaayam, mu juum ci numéro bi. Da nga xam nu mu def ba am xaalis boobu. Nga am ab ngoradi, ab ñàkk fayda, ñëw retiré xaalis lekk toog, ñu lay pamti pamti, di la woo, di la woo ba pare yow doo sàcc, doo nekk à l'aise en fait. Sàcc doo nekk à l'aise, parce que à chaque fois yaa ngi xalaat mu lay woo, yaa ngi xaar plainte, yaa ngi xaar lii ak lii ak laa. Donc mieux vaut que yow nga lekk li nga moom, xam loo moom ak loo moomul. Moomoo ko, woo ko nga delloo ki ko moom. Adama Fall ki ko porte plainte, je suis fière de lui, kontaan naa ci lim def. Keneen tamit ku mu doon noonu ngay def, parce que xamu leen nan la def ba am 70 000 am yooyu, na ko fay. Te lépp loo xam ne ay daan yu ñu ko war a dóor la, na ko yoon teg ci kawam. Ñëpp jàngat ci ay leçon. Képp koo xamante ne envoyé la xaalis jàmbur, nga la waay bu lekk dellool, moomoo ko, defu jàmbur ba fa.
Merci beaucoup Didi. Micro Assane baaxagul. C'est bon. Voilà, Assane, nga nuyuwaale, nga waxaale ci mbirum Adama Fall, 70 000 yi, Adama ak fukk nit ñi tegoon, Adama ak ni ko nit ñi doon xoolee, enseignant bi mu doon ak chroniqueur bi mu doon. Buñ gisee ñu ne 70 000 francs moom moo waral tey yoon daal di koy teg loxo, loolu tamit yéeme na, Assane.
Jërëjëf Ndeya, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu Abdou Tabak ñi mu nekk ndoor ci xarale gi, waaye di siyaare bu baax Jabel Touré, ma nga sa sanc sañab, ma nga sa fële nga xamante ni mooy wàqi nguuna, côté yooyu la nekk, dañ fay def ak gàmmu, tudde ma ko tabaski ba mu am 6 fan. Kon Jabel Touré ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm si tànn boobu nga xamante ni tànn na ko. Mën naa ni groupe Walfadjri solution ak ñi fi liggéey ñëpp ñu tudde leen gàmm googu sanc sañab, ñu leen di sant di leen gërëm. Waa Adama nag li ko dal mën nañ koo jàppee rek erreur, ndax léeg-léeg dañ lay am waaye dara ne la jot nga am message, nga ne waaw, ñun la delloo ma ko, nga di ko delloo, ñu am accès ci sa compte wii di la fa nekk day am. Waaw, ñoom dóorkat yi dañ koy def, dañ lay am waaye dara ba pare di la woowaat naan la jox ma chiffre yi, damaa juum, jox ma nangam, pour boo ko defee ñu am accès daal lay dóor. Kon nag xaj na ginnaaw yor na xaalis, gis na ay message di ñëw, ah xamul nu mu demee, mën na taxaw. Bu taxawee mu daal ni ko wool ñi nga xamante ni ñoo yore loola, ñu delloo la ko. Ndax man tey jii rek biig rek am na ko juum yónnee ma, bi ma wooyee dama ne ko wool gaa yi ñu delloo la ko, mu ne ma gaa yi wàcc nañ. Bi ma xoolee ba xam ne wax na dëgg, après man maa ko yónnee waat, fekk na daf ma xam sax, dañu ko kan la, ma wax ko, mu ne ma yow xam naa la, garaawut, baal ba suba, ma ne ko garaawut, naa la ko delloo. Mais xaakaar naa ne man kee bu fekkee ne juumoon na, woo ko ni ko damaa juum, ñëpp tegu si yoon, man jàpp ma ni am na ngajug retiré ko, lekk ko, bañ ko ko jox.
Ah, ko woo mu ne ko maa ngi plateau, su ma wàccee dinaa la ko envoyé waat. Voilà.
Waaw, loolu lépp it xam naa incha Allah xaj na dana kii daal, xam naa daal.
Moo tax ma bàyyi ba mu daaneel.
En tout cas daal lu metti la moom. Tey di yoon yitte ji nga xamante ni jox na ko mbirum Adama Fall mi, ñu ngi ñaan, ndax bi mbirum Adama Fall mi jàllee, man ñu bëri woon nañ ma bitim réew ñoo xamante ni dañoo am yu mel ni lii, dañuy juum yónnee, buñ wooyee kooku ni ko delloo ma, ñu bañ, buñ yónnee seen mbokk ñu def plainte, ñu naan ko demal si opérateur bi, ñi ngi koy topp, ñi ngi koy topp. Da ngay dem ba sonn si topp gi, nga mujj bàyyi ko. Mais bu Adama Fall yitte ji mu am, ñu ngi ñaan mbooleem ko juumati, loo juum ku la ko nangut a delloo na si yoon taxaw def si yitte jooju ba dimbali leen, ndax kuy dem si yoon bugg ta fajal boppam.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Oustaz, naka nga jàngatee 70 000 yi nga xam ni Adama Fall, ndax am na ñoo xam ne sax ay réel la leen di def, la fekk Adama ak 70 000 ba tey mu nekk ci loxoy yoon, bañ naan sax ndiki lënd lañ koy jugé.
Waaw Adja, macha Allah, Ndeya, xam nga jub, jubal, jubbanti lu am solo la. Jub moom lu ko waay jëndee rek jar na ko. Fexe ba taxaw ci istiqaama, taxaw ci loo xam ni kenn du la ci yedd, kenn matalewul. Maa indakum yunfadu wa maa indallahi baaqin. Lu ne ci yéen day jeex, li ne ci Yàlla rek moo dul jeex. Su fekkente ni nit dafa envoyé xaalis ci sa téléphone, yow xam nga ni moomoo ko bambi téléphone buñ xaalis buñ la envoyé, xam nga ni yow moomuloo xaalis bi. Li war te gàtt rek mooy nga def lu tuuba xaalis ba dellu ci seeni borom. Loolu moom mooy jub, loolu mooy maandute, loolu mooy yaru, loolu tam mooy indi mooy tax ñu xam ni kii ku maanaam borom daraja la, xam na boppam, xam na gëddam. Dafa am loo xam ne bam bi nit waruñu ko maanaam waruñu ko ñàkkal fayda ci yoo xam ne du dara, ci loo xam ne du dara. 70 000 francs du dara bam bi, ci koo xamante ni am nga benn profil boo xam ne yaa ngi koy dox ci sa askan, di ko dox ci sa réew, nekk chroniqueur, macha Allah, àdduna di la déglu. Pour man dafa waroon éviter affaire bi, mënoon na bañ a sori, ñu communiquer ko. Man li ma jaaxal rek, man ndeyaa li ma jaaxal, affaire bi nu mu gaawee gaaw gaaw taf ba waa ji porter plainte. Man loolu moo ma ci waaw. Depuis 4 mai la ko retiré woon moom.
Voilà.
Xam nga léegi nag loolu nay nekkaat beneen nag détail nag. 4 mai ba ñu ngi ci juin, 4 mai Moodu. Xam nga nag bu yàggee nag day toll foo xam ni nag aadama nag lu nit di nga bëgg a setal, waaye doo xam foo jaar pour setal ko exact. Waaw, parce que xam nga Sénégal lañ ne nit di nga ko bëgg a setal maanaam ci jàmm, parce que 70 000 francs da du dara.
Mais nit am nga foo xam ne muur nit di nga ko sagal ba ci digg ba lay courant lay robinet di coupé fooy jaar. Da ci am loo xamante ni sa personnalité, man pour man personnalité am war na dépasser loolu, mu incarné loolu quoi. Personnalité war na dépasser 70 000 francs. Gis nga man mi Modou, xam ñun ndongo daara yi rek, dama mës a bam bi am ku ma defal yëfu taalibe, ndeysaan, mu jékki-jékki samedi laa ko defal exemple, dimanche mu envoyé ma 50 000. Juillet la woon, 17 juillet 2023 la. Xoolal Modou, laaluma 50 000 ya ba 16 août. Bam mi ngi sama Orange Money. Problème bi mooy kan moo ko ci dugal, te woote naa numéro bi ma gis man, yaa ngi dégg, mais au moins mënumaa daal am lu leer. May téye di téye di téye, ndekete kooku ma defaloon yëfu taalibe yooyu ca samedi ba, moom moo def loolu, dugal ko ca, daal di ko ci bàyyi. Léegi xool, le 16 la may door a woo, ñuy waxtaan di nuyu, mu ne pourtant envoyé woon naa la benn 50 000. Gis nga bi mu ko waxee Assane, ma dellu suwaat nag, xaalis baa ngi sama téléphone un mois bam bi mënuma ko lekk, te dama doon def li ma charia wax rek, téye ko fa ba déwén ba at ma dellu siwaat. Est-ce que yaa ngi dégg na xaalis boo ko foree Moodu, gisoo boroom, déggoo, gisoo, da nga ko fay téye ba at ma dellu siwaat, wala nga génnee ko saraxe ko. Boo ko saraxe wala nga jëfandikoo ko, boo ko jëfandikoo bu boroom feeñee nag da ngay fayaat. Ba est-ce que dégg nga? Waaw, bu borom feeñ na da ngay fay. Lislaam na am na bu borom feeñee rek moom da ngay fay. Kon su ko defee lii mënoon naa bañ a egg ci dimension bi. Pour man daal moom grandeur am waroon naa dépasser 1 million sax wala 2 millions, rawatina 70 000, soxna Ndeya.
Voilà, Adama Fall ba 70 000 jugement war ci.
Waaw, Adama moo la gën a xam ne li mu def yëpp sàcc la. Waaw, bien sûr, te dafa xonet. Xam nga ñu ko doon rationné nag instant yi, ñenn ñi dañ leen a nekk di leen poursuivre ci yoon, ñenn ñi def nañ leen mandat de dépôt, ñenn ñi ñu ngi leen waaj a def mandat d'arrêt, ñenn ñi, je pèse bien mes mots, très la toog di wax. Donc ku nekk xam na ne am na ñoo xamante ne nii loxoom doon jug ci ñoom, te fi ne nii dig dafa sévère de telle sorte que transaction yu bëri ñemeetuñ ko def. Da leen di jaral sax ak ñi ma ko sañ a wax ñi changé numéro boo xam ne xam nga ko moom, loo ci dugg ak lu may envoyé ndeyaa, transaction yooyu dama koy soxla ci ñenn ñi. Donc ñu ci bëri dañuy éviter loolu. Xëy na dafa xiif wala mu xewar wala mu ñàkk wala mu kale, ndax nag robinet yi dafa am yu tëj de ndeyaa. Inondation amatul de, xaabaabal rek robinet bi di yar yari. Non, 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 amatul. Moo tax man sama déggin bi gàtt bi ma ko déggee dama ne woon dañuy kaf, mais bi ma yéegee ba dégg justice, ba ma déggee bañ ne yegg na justice, dama ne laa lii c'est sérieux. Pour man dafay def lobby noonu. Xam nga ñoom xale yi APR yi ak ñi ma ko sañ a wax ak seen ñenn chroniqueur, ñoom kaso dañ koo bëgg ak demoon police. Billaahi, man de base xaw ma lan lañ ci am ndayaa, xaw ma ndax bu ñu demee dañ leen di jox xaalis wala dañ leen di yoral seen kër yi, genre xaw ma pourquoi à chaque fois ñu bëgg mbirum police, mbirum dem ñu leen di auditionné, ñu leen di bunge ñetti nit, ñeenti nit, te amuñ base, amuñ nit. Ah, mi ngi mel ni seen marche tout passé bi rek. Pour lan ñu bëgg loolu? Ak nit ñi ni ñu musloo kaso, nit ñi musloo ci yoon. Ndeyaa yoon dafa sew, ragal lu baaxul. Nga am famille, yow boo ñàkkee jom sa ñàkk jom bopp, mais nga rus sa yaay, rus sa papa, rus say mag, rus say rak. Ndeyaa man jamono yi Macky Sall, billaahi tele laa toog di wax, amul heure bu may yéeg plateau te sama yaay du ma woo ba jooy ngir Yàlla bàyyil ma keeg waa këram. Baam bi xamal li ngay wax, modérer sa langage, dimbali ma ngir Yàlla. Maanaam parents yëpp ragal yoon, ñii jël yoon rek poñe ko rek def ko ween di nàmp, bëgg ko ci seen xol, bëgg xaalis, bëgg tiit. Ndeyaa yónnee nañ la, woon nañ la, nga ne yaa ngi émission. D'après information yi ma waa ji owaat ko mu fay téléphone am. Lu tax muy fay téléphone? Woo nañ la, yaa ngi émission, sa téléphone fay na, mais rappelé la nga ne ah ndeyaa yaa ma doon woo moment boobu maa ngi émission, ah man kat laal naa ci, lekk naa ci, mënatuma la ko doole, léegi may ma fin du mois bu ma fayee ko wala bu ma diw mayee xaalis ko, moom ñaankat la, su ma diw mayee après ma jox la wala mal ñu muñal la. Konoon est-ce que bu defoon dina yegg si fii? Mais man je pense que man sama point de vue, moom moo bëgg lii. Ah, moom moo bëgg ku mel ni Modou wala ku mel ni Baye Assane wala ku mel ni Oustaz daal di koy yóbbu dañ ko rek ñu ne ah xaaral ñu fayal la wala xaaral ñu. Imagine tey waa APR ñaata 70 000 la war a am ci ñim ko séqal, ñi mu doon waxal, ñi mu doon plaidel, chroniqueur ñi mu doon waxal ak ñi mu doon yàq ngir nit. Tey ñi nga xamante ne ñoo ko doon yónni muy wax, Da lay wóor na ñooñu dinañ ko yónnee xaalis. Te lii nii avant ñu koy yóbbu ci yoon, comme ci owoon téléphone tam ne la damaa lekk 70 000 jàmbur kat, damaa kale temps yi sama facture sa fayu ma ko wala yoruma dépense, billaahi dañ ko koy jox ci li ma jàpp. Parce que koo xam ne chaque jour mu ngi lay fenloo, di la wax loolu dëgg, di la xas loo gor ñi, kon kooku boo amee problème 70 000 ndeya, en toute sincérité warul yegg ci yoon bañ lay attee wala di def yëf. Maa ngi koy masow nag di ko wax ne ko na jóge ci lii, reculer pour mieux sauter. Dëgg du neex.
Mbirum Adama Fall ak 70 000 yeeg yoon ak vol bi nga xam ne moom lañ koy toppee.
Waaw, mbir mi de ñu bari mënuñ ko gëm ndax c'est tellement banal. Su fekkoon Adama Fall li muy wax ci penc mi, kon lii moom Sénégalais yi sax duñ ci taxaw di ci waxtaan bay toog ci plateau télé di ci wax.
Effectivement.
Ndax c'est tellement banal, voilà, ñu bari buñ koy dégg duñ ko gëm, dañuy yaakaar am na leneen lu laxasu ci ginnaaw. Mais tey bon, boo xoolee wax nañ ci fan yëpp li ci kii bi andi, li ci journal bi ñëw tey, daanaka dafa complété rek li ñu doon wax fan yii yëpp. Léegi nag le problème mooy nit moom boo jëlee décision da ngay xeex ak nguur, da ngay am les moyens de ton combat. Loolu la ñuy wax, maanaam da nga war a am noo war a mel pour mën a jàkkaarloo nguur. Mënoo ne da ngay xeex ak nguur, du heure bu ñu la tegee loxo nga ne li ngay xeex ak nguur moo tax ñu teg la loxo, ba pare nga war a mën a andi sa bopp ci mbir mu xaw a yi xeeboo nii quoi. Boo xoolee information bi ni ñu ko rapporté, bu nekkee ne mu ngi ci biir émission, bu fekkee ne mu ngi ci biir émission jot transfert bi, ñaari mbir rek mooy tax waa ji du mën a annuler transfert, du mën a récupérer xaalisam, mooy mu transféré ko kenn wala mu jël ko. Waaye bu nekkee ci compte bi moom jarul nga koy woo sax moom, boo woowee wootee opérateur bi rek moom dina mën a annuler transfert bi. Léegi ñaari mbir moo mën a nekk: xaalis bi dafa dugg mu transféré ko wala mu récupéré ko téye ko. Léegi nag borom bu la woowee nga ne ko d'accord damaa juum, nga ne ko dinaa la ko delloo, nga wax daanaka weer, daanaka weer 4 mai ba tey jii nii mai di waaj a jeex, plus de 20 jours, c'est-à-dire que dafa yorul lu mu ko fayee. Foofu nag peut-être laay d'accord ak bam bi li mu wax na peut-être wut na mais dafa yorul. C'est-à-dire xam nga bi muy jot xaalis bi xëj na soxla na xaalis, mais 20 jours daw na ci ginnaaw wala lu ko 24 jours, bon dindi ci ñaari jours yi ñu ko téye 20 jours, kon xëj na wut na lu mu ko faye mais yorul lu mu ko fayee, wala à défaut mu am lu mu ko fayee nangu ko fay. Ñaari rek moo fi mën a nekk. Léegi nag ak bu mu ci mën a doon jël yëfu jàmbur la. Léegi moom mën ngaa ñëw fekk oustaz mu yor téléphone am nga tafu ko ak càcc la, wante tamit nit ku juum yónnee la mbir te ak waroog moomu ko boo ko tamit ak sàcc la. Léegi nag bon nee na mu ngi jéggalu, nee na ko justice bi yërëm. Waaw, mais yëpp benn la, sàcc la rek. Sàcc daal mooy la souscription frauduleuse d'un bien appartenant à une personne, loolu la ñu wax. Nee na justice na ko yërëm, daanaka loolu la wax, nee na ko yërëm. Bon loolu nag waaw nangu na, non mënu ko bañ. Lii moom ay preuve la, sa numéro la, transfert baa ngi nii. Te xam nga mbiru Wave, mbiru transfert yi nii, soo yónnee nit ki xaalis nga ne da ngaa juum, waa ji contacté la Wave moom bu ñuy maanaam ñi dama am benn sama benn copain boo xam ne dafa juumoon yónnee xaalis benn nit, mais bi mu ko wooyee waa ji ko naq-naqal, waa Wave ci boppam ñoo ñëw ànd ak moom pour dem localiser waa ji. Ba nit ñi demee police ba nit ñi localiser waa ji, ba bi ñu koy waa ji ñu koy restituer xaalis bi ay 400 et quelques mille. Léegi tey moom opérateur bi nga xam ne moom outil de transfert bi moom aussi day bëgg yu mel ni bañ a xajamal sécurité jëflante ñi muy jëflante ci xaalis. Moo tax ñoom tamit dañ ciy dugg si pour wane ne mbir mi lu am sécurité la, ku ci def tamit dinañ la jàpp. Comme accident fii nag nee na dafa juum, mu ngi jéggalu. Bon, justice na ko jéggal, waaw na ko jéggal. Xam nga ndeyaa li xaawi suturaam rek doy na comme condamnation. Ndax dafa am ñaari kaso, dafa am ñaari, am na kaso boo xam ne quatre murs la bu ñu lay tëj, mais am na kaso boo xam ne yaa ciy tëj sa bopp, te kaso boobu moo gën a bon. Te bii kaso bu muy tëj boppam la, mooy way boo xam ne du fay ba mukk. Am na ñoo xam ne dinañ ko tuddee 70 000, am na ñoo xam ne dinañ ko tuddee Wave, am na ñoo xam te loolu noonu mooy kaso bi gën a bon. Te kaso boobu peine bi kenn xamul fan lay yem.
Déedéet, waa kenn xamu ko.
Voilà, kon pour man boo ko tëjaatee tamit, voilà, parce que bu nekkoon dañ ne ay 7 millions, 10 millions, 20 millions, ñu ne sax montant bi, mais 70 000.
Même pas 100.
Nga jël ko le 4 mai, yow ba le 24 mai munoo gis ku la ko fayal.
Wala boo ko amee defoo ko, kon yow da ngaa jubadi. Kon yow lépp loo taxawati wax ko ci penc bi pour ci transparence ci réew mi, dañ naan yow moom waroo wax. Waaw, yow moom waroo wax ndax yow yaa gën a jubadi ñëpp. Te la ñu la koy wax. Léegi nag bu fekkee tamit da nga nekkoon ci régime bu mel ni APR, ñëpp jàpp ne am nga ci lu nekk, yaa ngi wane ne yoroo dara. Te benn instant aussi tamit li bam bi wax, bu fekkoon dañu am ñu leen doon financé, dafay sous-entendre ne kon kenn financé tu leen. Léegi nag mbir boo ci àggee foofu noonu, da nga ciy xaw a tey na nga noppi. Léegi nag moom enseignant la, na dem mu jàngale ci te ba plateau télé yi. Wax dëgg fa Yàlla, non non, xam nga Didi, lu mel ni Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Comme ci daloon tey jii fi nii, mënatoo taxaw di wax nit ñi lu ñu mën a dégg. Xëy na nag Yàlla da ko bëgg moo tax mu jaarale ko fii, ndax xëy na bu continuer ci lance bi mu nekk nii, xëy na yu gën a garaaw mun na ko dal. Na ci tirer leçon. Leçon bi mu ci biir tirer mooy na dem mu liggéey, mu concentré wu ci njabootam te génn ci mbir yi yëpp mu nekk.
Voilà.
Voilà.
Mi noonu am na solo bu baax a baax.